أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaana al-xikam, faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila xisin, fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ja, waa at mi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saaliwu Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéele waajal weeru koor. Te tey ñu toll ci sunu juróom-ñaareelu bind, incha Allah. Tey na ñu ngi wax ci wàllu pas-pas ak koor gi nañ ko war a jàppee. Ñu andi ci xikma kenn ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba, muy Serigne Malick Bassine Sy. Serigne Malick Bassine Sy dafa waxoon ne lislaam bu santaane ab liggéey, seytaane itam dafay santaane ab liggéey. Dal ne luy liggéey seytaane mooy ku am pas-pas bu dëgër mu fexe ba mu yolam, ku am pas-pas bu yolom mu fexe ba mu fecc ko, ku fasagul mu fexe ba du fas. Te loolu lépp liggéeyu seytaane la. Koor gi da ngay gis ñu baree bari laataa ñu see dugg lañu tàmbalee wuti ngànt, ñii di wut ay tawat, ñii di wut ay feebar. Ñi nga xam ne ni sañu ñu ko bañ a def, ñu ci bari dañuy wane ne ak ñàkk pexe lañ koy defee. Koor gi de waaye mi ngi ñëw, ah kañ la? Bis sàngam lu mbaa bis sàngam. Ah waaye loolu moom jege na di. Ah waaye nag koor de yomb naa muñal, wenn weer moom yomb naa muñal. Nga xam ne tey jii kat boo amoon gan goo fonk lool gu lay waaje gane si, mu yëg ne yaa ngi koy jëw naan ah diw dee ngi ñëw, waaye moom yomb naa muñal, xam naa du fi yàgg, dana ko jaral bañ a ñëw. Te dafa am ahamiya lool moom koor. Nga gis ñenn ñi sax bu ñu demee ba ca biir koor ga, ñoom lañ koy fajee mooy dàq koor. Tey jii boo amoon gan te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu na: man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Képp ku gëm Yàlla te gëm bis penc, bu amee gan na ko teral. Te koor gan gu tedd la, te teraanga jim laaj mooy sellal ko ak jàng ci Alxuraan ak tudd ci Yàlla ak def ci yépp yu baax ak dimbali ci miskin yi ak laabal ci sa xol. Kon nag nañ ko jariñoo bu baax a baax a baax a baax. Waajakat ba mu amee gan ga, gan ga ñëw, mu jox ko benn néeg ci këram, mu am fa ay fan. Benn waay ñëw ci kër ga di wut néegu luyaas. Waaja da caa waxaale soxla am ba gan ga dégg ko ba takki bagaasam dem. Waaja dafa ñëw nuyoo ne ko: man de néegu luyaas lay wut. Mu ne ko: néegu luyaas ngay wut? Ah man de benn néeg laa fi am bu ma joxe, te sama gan gi dafee ne, sama gan gi de moom yàgg na fi sax, waaye xëy na léegi mu dem, xanaa bu demee rek nga ñëw ma jox la néeg bi. Gan ga ba mu ko déggee la daal takk ay bagaasam. Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar de moom koor da ko fonkoon lool, da ci daan féex, da ci daan ubbi, daaw ci tëju sax lu bari. Booleeg lépp da ko daan yokk ci ak tabeem ak lépp da ko roye ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ demee ba koor gi des ay fan nag, nga xam day bëgg a jeex, day daldi amuk jaaxle lool, mel na ku jaxasoo. Boo ko waxee dara sax mu ne fi mu ne nii kat kenn xamul looy def ndax gan gi tàggoo. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu na: yow miy woor bégal, ndax am nga ñaari mbégte, mel mi moom tey la, mi ci des boo dajeek sa borom la. Nee na mbégteem tey mi mooy boo yendoo koor, mar xiif ba ngoon jot, ñu tegal la ndogu yi mu wër la, da ngay bég lool sax. Meneen mbégte mi nag bu ëllëgee boo dajeek sa borom la. Hadis boobu Abi Hurayra moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: li saa'imi farxataani, farxatun ayna yuftir wa farxatun ayna yalqa rabba. Kon nag nañ xam ahamiya, maanaam valeur bi nga xam ne ni koor am na ko, te jariñoo ko te téye ko, muy gan gu tedd, ñu teral ko te bañ koo dàq.
Bañ koo móolu, bañ koo wax su booxun ma la yàgg nga feeg léegi nga dem ak loolu lépp, kenn du ko wax gan goo fonk, rawatina ganuk jaamu Yàlla muy Cheikh Ramadan al Mubarak. Ku xamoon li ci nekk de, da nga koy yàkkamti te doo yàkkamti ak jeexam. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale, defal ñu ci tawfiix ba ñu bokk ci ñi nga xam ne nii kat suñu Borom danañu musal ci seytaane, musal ñu ci feccikati pas-pas yi, ba ñu am pas-pasub ak yittey ak pëseefub woor ko ngir Yàlla, te suñu Borom nangul ñu ko. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.